Ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Lii xew ci langum politique bi ci fan yi, mënees nañu ko jàppee ab biya. Ñeenti ya ca nekk di Aminata Touré, Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Mouhamadou Makhtar Cissé. Ñeenti nit, benn ab ambition, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur. Sama naataango ne confrontation bi seen digganteeg Macky Sall lu munta ñàkk la, ndaxte dafa mel ni ñoom ñëpp ku ci nekk dafa bëgg a doon njiitu réew mi. Ba tax nañu war a dëggal seen bopp ci langum politique bi. Waaye ba fi ay discours sànnanti kàddu la ñu nekk di gis, mu di ay éléments yoo xamante ni dañuy faral di ko boroxal ci seen discours daje yi. Lu ne mel la ñu nemmeeku démb ak Aminata Touré, bu ñu sukkandiku ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Moom yéenekaay bi dellu siwaat ci discours bi nga xamante ni Mimi Touré def na ko, nekkoon njiital Conseil économique, social, environnemental bi, ci bi muy tàggoo. Yéenekaay bi ne Mimi Touré day dem na, waaye tuddul benn yoon turi ki ko fay wuutu, te tamit gërëmul Macky Sall mi nga xamante ni moo ko tàbboon mu jiite institution boobu. Moom Mimi Touré ne engagement am ci Sénégal du dakk fekk mu ngi dund. Aminata Touré mel ni ku tuutal Macky Sall, bañ ko tudd, bañ ko it gërëm, ba noppi nag accéléré cadence bi jëmee ci wàllum rébellion. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As mi ñuy xamal ne Aminata Touré ci discours am démb lancé na appel ndaw ñi. Ndax appel boobee daanu ko déggam déet? Li leer mooy yéenekaay bi di Les Échos nee na Aminata Touré noppi na ngir jàmmarloo ak kii di njiitu réew mi Macky Sall. Loola tax yéenekaay bi di Walf Quotidien jàpp ne seen sëy bi dey ci tas la jëm. Yéenekaayu Xaar Yàlla bi nee na Aminata Touré dafa am ay ambition ngir jiite réew mi te nëbbu ko benn yoon. Ci li dul yàgg dana dellusiwaat ci langum politique bi. Enquête daal di ko feelu ne Aminata Touré taxaw na tànk opposante. Yéenekaay bi di Walf Quotidien daal di dellusiwaat ak kàddu yi nga xamante ni Aminata Touré yëkkati na ko démb, ne engagement am ci Sénégal du dakk fekk mu ngi dund. Mu di phrase bo nga xamante ni daanaka wër na yéenekaay yi ci samedi bi yépp. Lii Quotidien ci wàllam moom daal di dellusiwaat ci li xewoon ci coulisses yi démb, ci bi Aminata Touré di tàggoo gannaaw 16 weer yi nga xamante ni def na ko ci Conseil économique, social ak it environnemental. Yéenekaay bi ne bu mooy méthode classique bi nga xamante ni moom la ñuy faral di nemmeeku ci passation de service yi, Aminata Touré dafa jël ay rapport d'activité am rek daal di ko déposé. Li am ba des, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, moo di ne Idrissa Seck ci boppam moo bëggul woon a teewee mbir mi. Idrissa Seck moomu la ñu fekk ko ci xëtu njëkku yéenekaay bi di La Tribune, mu ànd ak Macky Sall nag daal di ree. Mu di photo boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci yéenekaayu des médias bi dafay wone rek ne déggoo am na diggante kii di Macky Sall ak kii di Idrissa Seck. Ci dëgg-dëgg, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, li tax ñu dàq Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Makhtar Cissé ak Aminata Touré ci gouvernement bi, bu moyee seen ambition présidentielle yi nga xamante ni ñu ngi leen koy jiiñ, Idrissa Seck ci boppam moo doon sàkku ci Macky Sall ngir rek mu dàq leen. Ci Vox Populi nag, ñooñee ñu lim sànq di joxe seen kàddu, tàmbale ko ci Amadou Ba. Moom nee na pouvoir de décision, maanaam am sañ-sañu dogal, Yàlla moo ko jox kii di njiitu réew mi Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye ci wàllam jàpp ne li xew jarul coow, ndaxte nee na amul dara lu nu ko mun a toppee ca ministère ga mu jiite woon. Aminata Touré moom dellusiwaat ci phrase bi nga xamante ni wër na yéenekaay yu bëri tey. Moom nee na engagement am ci Sénégal du dakk fekk mu ngi dund. Loolaa tax sax yéenekaay bi di Source A ne Mimi Touré day soobu na ci guerre bi ba nopp. Aly Ngouille Ndiaye moom ci wàllam soobuwul ci guerre, waaye nag yëkkati na ay kàddu ci yéenekaay bi di dalal ay nitam yi nga xamante ni mer nañu lool gannaaw ba ñu ko jëlee ci gouvernement bi. Nee na nag bu kenn jàppee Macky Sall dara, ndaxte def na lu bëri ci Jolof. Ba tax na moom Aly Ngouille Ndiaye kenn du ko dégg muy wax lu ñaaw jëmee ci kii di Macky Sall. Mu yokk ci ne li ko dalee ci atum 2012 ba bi muy jóge ci nguur gi ci atum 2020, bés bu Yàlla sàkk laata 8 heures la doon yegg bureau. Aly Ngouille Ndiaye daal di ree ne lii dana tax mu noppalu. Fi mu ne nii nag, li mu war a def moo di, wax na ko yéenekaay bi, nee na dafay dellu Linguère, toppatoo commune am ba di Linguère, ba noppi toppatoo ay toolam. Mamadou Diop Decroix moom di njiital AJ/PADS, méttit la amee gannaaw ba Idrissa Seck nangoo dem liggéey ci wetu Macky Sall. Moom nee na Macky ak Idi dañu nekk di def combine, dafa mel ni nu ngi manigancé. Waaye Mamadou Diop Decroix nee na bu yeboo xam ne loolu du jàll benn yoon. Ba tax na mu ne ba tey munul gëm ne Idrissa Seck dem na topp ci Macky Sall ngir liggéey ak moom ci gouvernement. Mbir mi daal dafa mel ni ay gént la ko def, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Quotidien. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Enquête mi nga xamante ni dafa xëy dellusiwaat ci mbirum immigration irrégulière ak ña cay faatu. Bokk na ci cause yi wàllu obstacle climatique yi, maanaam climat bi ni muy demee ak ngelaw lu metti li ci géej gi. Yéenekaay bi ne diggante septembre jàpp novembre, Atlantique bi dafay yëngu ndax ngelaw lu metti bi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku. Am na sax ay rescapé yu nga xamante ni seede nañu lu ne mel. Nee na jafe-jafe gu jéggi dayoo la ñuy dund ci biir ndox mi. Ñu jeexale wàllu tàggat yaram ak week-end boo xamante ni dana neex lool ca Europe. Bokk na ci match yi gën a neex City ak Liverpool, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Record. Sadio Mané ak équipe am les Reds ñoom noppi nanu ngir assommer City, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Stade.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole.